Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, di beral ab nuyoo jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di ndokkeelaat jullit yépp ci 27 fan ci weeru rajab, waaye di ndokkeel itam ñi nga xam ne dem nañ Tuubaa ci màggalu Kazu Rajab gi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul leen tiyaabay kuy fàttaliku nit ku baax, waaye def ñu itam ñu mën a jàng ak roy ci baax baax yooyu nga xamante ne ñu ngi koy wax ci Seex Muhammadul Fadil mi nga xamante ne mooy borom bis bi. Ñoo ngi leen di nuyu, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, ñaan mu def ko jàmm ci mu def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi ndokkeel bu baax njabootu Seex Muhammadul Fadil gépp, di ci beral ab nuyoo suñu mbokk, suñu wëllëre Seex Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo jiite université bi, di borom xam-xam, waaye di borom taxawaay, di borom yitte. Xam naa sëñ bi ma jaare fii sama jégglu rek ci ñàkk teew ni ma ko baaxoo defee at mu jot. Ñiy topp jotaay yi démb sax gis nañ ne suñu jotaayu xamtu dañ ko rediffusé ndax amoon yéene bokk ca ña fay teew, waaye borom bi subxanahu wa taala ci coobareem dogal ñu am ay gàllankoor ci suñu demukaay ba dem gi mujjul jàppandi. Ñoo ngi fas yéene waxtaane lu jëm ci àq yi nga xam ne moo dox ci diggante ñaari jullit, ndax suñu waxtaani samedi ak dimanche ak altine dañ koy beral, wala ak àjjuma dañ koy beral tami waxtaani boppam. Dafa am lu ñuy wax xaqul muslimi alal muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na fu mu ko lim ne juróom benn la, nee na juróom benn yi jullit bu nekk amel na ko moroomam. Te kat léeg-léeg yi ñu fàttali li muy am am solo yi nga xam ne moo dox ci suñu diggante, fàttali ko itam daa bokk ci yi nga xam ne soloom daa rëy lool. Mu ne yi nga xam ne mooy war ci diggante jullit ak moroomam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mat na juróom benn. Juróom benn yooyu nee na ba ca jiitu mooy bu dajee ku dajee sa mbokkum jullit nga nuyu ko. Kenn ku nekk Ameel nga sa mbokkum jullit àqu nuyoo. Ida laqitahu fa sallim alayhi. Ku dajeek sa mbokkum jullit nuyu ko. Nuyoo boobu dañ koo amente, ay àq la yuñ ameel suñ diggante. Kenn ci ñun moomu ko, waaye kenn ku nekk ameel na ko sa moroom. Nga xam ne mere nit du tax nga bañ koo nuyu, nit ki ñàkk laa neex du tax nga bañ koo nuyu, nit ki ñàkk laa xam du tee nga bañ koo nuyu, waaye àq la buñ amante. Beneen bi ci topp nee na su la wooyee nga wuyu ko, mooy su fekkee daf laa invité nga dem. Waaw, wa ida daaka fa ajibhu, bu la wooyee nga wuyu ko. Wa isa stansaxaka fansax lahu, su fekkee dafa sàkku ci yow nga conseillé ko, nga conseillé ko. Maanaam bu la laajee xalaat nga jox ko sa xalaat. Loolu dañ koo amelante, kenn ku nekk da koo ameel sa moroom. Mooy bu ñetteel bi. Bu ñeenteel bi mu ne wa ida xatasa fa xamida allaha fa chamathu. Bu fekkee dafa tissooli sant yàlla nga ndokkeel ko. Ku tissooli sa wet tey ab jullit bu sante yàlla ne alhamdulillah, yaa ko ameel àqu wax ko yarhamukallah. Waaye bu juróomeel bi mooy wa ida marida fa utxu, bu feebaree nga dem seeti ko. Ku am sa mbokkum jullit moo xam bu feebaree yaa ameel nga ko àqu dem seeti ko. Wa ida maata fattabi'u, su faatoo nga topp ko, nga gunge ko bañ denc ko. Mbokk yi ma lim nii ak suñ diggante yi léegi ni nga xamante ne day yàqu ci détail, nga xam ne lu ñàkk-ñàkk solo mooy yàqu suñ diggante. Xoolal ab jullit yëg ne daa ameel mbokkum jullitam, buñ dajee mu nuyu ko. Xam nga ñun dañuy wax ne jàmm, yal nañu yàlla defal jàmm, réew mépp àndandoo di ñaan jàmm, ndax gis ne daa am yuy suus te jigewut, ñu bëgg jàmm ñëw ndax ñu fàttee ko loolu. Borom bi subxanahu wa taala ne jàmm de lu am solo la, daa bokk sax ci samay tur, ndax yàlla ci boppam mooy assalaamu te moom moom jàmm, ba noppi daa bëgg ñuy jàmmalante. Diine ji nga xam ne moom la jox yonent yàlla Muhammad mu tudde ko al islaam, baat bi di delluwaat ci assalaamu jëy turu borom bi subxanahu wa taala. Waaye ab jullit bi nga xam ne moo déggal boromam, aw turam nekk al muslim, nuyoo bi muy nuyoo nekk assalaam. Kon day mel ne léppam, doxalinam lépp doxalinu jàmm la joo xam ne moom la ñuy yéeneente, ndax nuyoo daa bokk ci liy maye jàmm. Waaye nawloonteeg nit ki ba bu la wooyee nga wuyu ko, moo xam ab woote jaar ci saw tur la, moo xam woote invité la, ndax léeg-léeg nit bu xeebee nit mën naam bu ko invité du dem, bu ko boolewut ci boppam bu ko invité du dem. Waaye yonent bi alayhi salaam nee na bu sàkkoo ci yow nga xelal ko, nga xelal ko. Waaw, bul doon koo xam ne dangaa jafe ci sa mbokki jullit yi, dangaa jafe ci sa mbokki jullit. Ab jullit day nooy ci ay mbokki jullitam. Wax fit janaaxaka liman ittabaaka minal mu'minin, loola yàlla waxoon ki gën ci ñun mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ne kon àq yooyu, àq bi ci njëkk mooy àqu nuyoo, àqu nuyoo, tusallim alayhi ida laqita, nga xam ne danga koy nuyu boo dajee ak moom, bu la nuyoo it nga fay ko, nga di ko delloo ab nuyoo su fekkee da laa nuyu. Ndax am nuyoo daa bokk ci li tasaare jàmm. Ifsaa'u salaami daa bokk ci jëf yi nga xamante ne jëf yi gën ci lislaam la, jëf yi gën ci lislaam nuyoo da caa bokk. Buntu la ci jàmmoo, buntu la ci tasaare jàmm. Waaja dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ayul islaami xayrun, waaw jan lislaam moo gën? Wax naa la al islaam mooy diine ji nga xam ne yàlla nee na moom laa teg, ku bëgg a am sama ngërëm li nga may defal jaarale ko ci, jaarale ko ci. Wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Waaw, ku bëgg a ñëw ci man jaar ci weneen yoon wudul lislaam doo egsi, doo egsi mukk. Mu ne waa ji laaj yonent bi ne ko lislaam jan moo gën? Waaye yonent bi waxu ko julli de ak li julli di baax baax, waxu ko woor ak li koor di baax baax, waxu ko aj màkka ak li aj màkka di baax baax, te yi ay farata la. Waaye mu jàpp ne yii moom nit ki moom lu mu sàggan sàggan moom day mel ne ab jullit dañuy jàpp ne dana julli moom.
Dana def nangam, dana def nangam, ndax yooyu mooy farata yi koy boole ci yëf yi. Bi mu bokkee ba noppi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko joxe aw ñam, tutimu taam, waaw, joxe ak lekk. Lislaam lu yàlla ku bëgg nit la, ndax moom lekkul lekk gi, lekkul lekk gi. Bu fekkoon ne danaan joxe ak lekk te boo ko tibbee moom nga koy yët, nga ne kon boppam a ko tax a jóg. Waaye déedéet, bi nga ko tibbee nit ne yow nga koy jox, yow it kenn ka la ëppale tibb jox la, njariñante daal di am. Mu ne ko tutimu taam, joxe aw ñam, joxe aw ñam. Ñu baax ñi fonkoon nañ ko lool lool lool. Am na ñoo xam ne boo nekkee ak ñoom foo heure xewlu jotee moom da nga xewlu, ndax danañ la jox loo xewloo. Ne ko ak ngay nuyoo, ngay nuyoo, ngay nuyu koo xam ak koo xamut. Wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam taarif. Waaw, ngay nuyu koo xam di nuyu koo xamut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam ji gën mooy joxe aw ñam, di nuyu koo xam ak koo xamut. Mu mel ne nuyoo ilqaa'u salaami moom dafa doon loo xamante ne sunna la, waaye fay am nuyoo moom farata la, farata la. Nuyoo moom sunna la, baax na nag, baax na, waaye fayum nuyoo moom farata la. Waxoon naa la ko ca bind bañ doon waxtaane ci lu jëm ci wàllu rafetal. Wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Waaw, yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom subxanahu wa taala jaarale ci moom alquran wax ko ne ko waxal gaa yi ne leen kuñ nuyu am nuyu na fay ko ko nuyu, na ko fay fay gu gën a rafet nam ko nuyoo, wala mu delloo ko nuyoo ba mu ko nuyu. Mbokk yi, nuyoo daa bari ay njariñ te day loo xamante ni ñoo ko seq ci suñ diggante, ñoo ko seq suñ diggante. Am na ñoo xam dañoo mën a nuyoo lool ndax ndeysaan xéewal googu la leen yàlla defal. Am ñoo xam ne moom nuyoo lañ mënut, maanaam day mel ne nekkatul sikk ci ñoom. Mën nañ laa fekk fi nga toog tàmbulee wax seen soxla te duñ la nuyu. Yonent bi nee na bul ko wuyu. Ku ñëw ci yow di wax te nuyu wula, nee na bul ko wuyu, bul ko wuyu. Waaye nuyoo dafa am solo, daa bokk ci liy laabal ab xol, daa bokk ci liy suuxat bëggante ak cofeel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na du ngeen dugg aljanna, duñu dugg aljanna ngir ma bokk ci mukk lu dul ne dañoo gëm yàlla. Waaw, balaa nit a dugg aljanna faaw mu gëm yàlla ba noppi. Waaye nee na du ngeen gëm yàlla lu dul ne da ngeen a bëggante. Gëm naa yàlla, gëm naa yàlla, waaye ñëpp doon say noon, ngëm gi dëgërut. Moo tax wala tu'minu hatta taxaabu, lu dul ne da ngeen a bëggante. Ñu ne konte bëggante am na solo. Ah, nu ñu def ba bëggante? Mu ne kaay ma wax leen ko, ndax duma leen wax loo xam ne bu ngeen ko defee rek tàmbulee bëggante. Waaw, awala adullukum ala shay'in ida fa'altumuhu taxaababtum, ndax duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee rek tàmbulee bëggante. Ñu ne lan la? Mu ne ngeen di nuyoo, ngeen di tasaare ab nuyoo ci seen diggante, afsu salaama baynakum. Waaw, ngeen di nuyoo, ngeen tasaare jàmm ci seen diggante. Damay faral di wax ne nit ki nekk ci nit ñu ko xamul sax te mu romb la nuyoo ne asalaamu aleykum, ci ni réew mi bindoo, ñu ne wa aleykum salaam. Bu subaa mu rombaat ne asalaamu aleykum, léegi tey ñi ne ko sant wa, ñi ne ko sant wa. Bu ko defee mu ne Siise, ma ne ko Siise, yow de ni nga baaxee nag waroon ngaa sant neneen lu dul Siise, yéen ay sàcckati nag ngeen rek. Mu reetaan daan ne xanaa yow ci santi gone yi nga am, gis nga kaf daal di tàmbulee dugg. Bu subaa bu rombee sax bu waxee asalaamaaleykum ba noppi danaan la ana añ bi, sëñ si la yaa ngi toog. Gis nga ndeysaan xamante daal di am, miinante daal di am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko yónni, nee na bu ngeen bëggee bëggante dee leen nuyoo. Léegi tey ngeen tàmbulee bëggante. Waaye xoolal ñun suñum nuyoo ci loolu, ci wàllu kal liñ ci ràbbaale. Waxuma nga ne bonjour de, mun la bonjour, kenn ku ne ne foññu ngeen wax la ngeen di wax dem, déedéet. Waaye asalaamu aleykum Ki xam maanaam yi day xam ne ki la fekk nga toog ñaanal na la jàmm. Nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñaanal ko jàmm moom it, ñaanal ko yërmande Yàlla, ñaanal ko barke. Nga xam ne ak noonoo dootu fa amati, een dootu fa amati, bu fekkee xam ngeen baat bi li muy tekki. Ndax kenn ku ne ci yéen ñaar bim dajee ak moroomam mi ngi koy ñaanal mucc ci aw ay, mi ngi koy ñaanal yërmande, mi ngi koy ñaanal aw yiw ak mbaax. Moo tax ufsu salaama taslamu, bu ngeen di tasaare jàmm rek mucc daal di tàmbulee am. Bu ngeen di tasaare nuyoo mucc day daal di tàmbulee am, mucc day daal di tàmbulee am. Yal nañ ko Yàlla defal. Aqu ñaareel bi ci bi ma ko waxee léegi, xam nga dafa wax ni 6 la. Ba ci njëkk mooy nuyoo, bu ñaareel bi mooy bu la wooyee nga wuyu ko, tujibuhu isa daaka. Waaw, daa am aq yoo xam ne dañ koo amalante diggante jullit ak mbokkum jullitam. Bu fekkee nit ki bu xewlee du la gis, faale woo ko, léeg-léeg sax ngeen bokk barabu liggéeyukaay, mën naa tawat tax mu absenté ba liggéey si wut, waaye yow mu ñëw ak mu bañ a ñëw a yem ci yow. Boo ko gisee doo ko laaj sax, ah démb de gisuñ la ba jàmm. Xam nga ne fi mu ne ki nga bokkal fu ngeen di liggéeyee, mu xëy suba ñëwut, nga jël sa téléphone woo ko ne ko dégg naa da ngaa tawat ba yaa ngi tane. Maanaam li nga yee ci xolam ci cofeel kenn xamul num toll. Da lay fonk fonk bala nga koo xam Yàlla may ko wér ba mu reprendre ba dellu siwaat. Léeg-léeg mu am conseil nga woo ko ne ko naka conseil bi, yaa ngi noppalu ci jàmm. Bu dellu siwaatee leneen la, leneen la. Ndeysaan. Mu amu xew geestu gis la, moo xam xewu bànneex la, moo xam xewu naqar la. Dafa am yu muy def ci ay diggante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nañ ko fonk. Tujibuhu isaa daaka. Waaw, bul diit diital ci sa invitation yi la sa mbokki jullit yi woo lu dul ngànt, lu dul ngànt. Léeg-léeg ma ne nag ngànt yi nag mën naa am, ndax it réew mi moom li ñuy woote lépp ku ko wuy ji toskare, waaye wootey farata yi moom wuy ji ko wàññiwul dara. Wootey farata yi wuy ji ko wàññiwul dara, te teral la goo xam ne nit ki da koy teral mbokkum jullitam. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na isaa du'iya ahadukum fal yujib fa in kaana saa'iman fal yusalli. Nee na koo xam ne sa mbokkum jullit dalaa invité, boo amul ngànt demal wuy ji ko. Bu fekkee da ngaa woor nga ñaanal ko. Waaw, bu fekkee da ngaa woor nga ñaanal ko nag, nga ñaanal ko njekk. Waaye nag bu fekkente ne ngànt amut demal wuy ji ko. Waaw, su fekkee wóoroo nga xewlu. Am na sax fu muy dem ba mu nekk koor goo xam ne kooru ngàtt nga la, teraanga yaak ya ca aju, ñi may la sax nga xewlu far, ñi may la nga xewlu. Bu boobaa nag bu nit ki demee ba nga xam ne day wuy ji ab woote wala muy wuy ji ab invitation ci digganteem ak mbokkum jullitam, ñu bëgg nag mu sàmmonteeg teggin yi nga xam ne moo am. Ndax kuy siyaare ji nit, siyaare mooy visiter rek, visiter doon gan fenn, kuy dem fenn dafa am ay teggin yoo xam ne dañoo bëgg mu sàmmonteeg moom. Teggin yi ba ca njëkk mu xool waxtu wi muy dem, ndax waxtu munaasaba la boo xamante ne dana sàmmonteeg, dana dëppoog heure boo xam ne heure visite la. Waaw, am na heure boo xam ne kenn du ko seeti nit. Waaw, nit koo xam ne daa war a teel a xëy ak yi ci aju, nga bàyyi bañ julli gee ba noppi, nga xam ne fatooy bëgg a jot nga ne ñoo xeet. Ndeysaan, nañ ma baal. Léeg-léeg du day doon koo xam ne amul nelawi guddi moom, daal di toog làngi waxtaan jëme suba. Déedéet, da ngay tànn waxtu woo xam ne rek waxtu wu dëppoog waxtu wu ñuy seeti nit la. Waaw, waxtu wu ñuy seeti nit la ak ya ca aju yépp ci teggin ya nga xam ne moo am ci teggin wisit. Waaw, boo demee itam bul yàgg lool, bu fa yàgg lool. Léeg-léeg nga xool ni maanaam ni jotaay bi mel, nga xam ne fii doonut fu ñu yàgg lool, ndax boo fi yàggee lor leen, boo fi yàggee lor leen. Kon nag gaawal dem. Bul ñëw itam doon ku bari ab yëngutu, ku xumb xuuse lool. Waaw, ba nga xamante ne la kenn xamul lan la, kenn xamul rek lan la. Loolu kiimaan dëgg la. Waaw, boo ñëwee itam na nga ànd ak dal. Bu dee da ngay sone, soneel ndànk, waaye tell tell yee te. Waaw, buñ la entré ba nga toogit, Na nga wàññi sa xoole bi, na nga wàññi sa xoole bi. Waaw, ñëw kër nit, waaye léeg-léeg nga sëgg xool diggante photo yi, yaa ngi yokkamti ko xool couloir bi, yërndu xool ki jàll léegi, teen ca kaw, yóotu commande télé bi, wiir wiir wiir, déedéet. Booy wax itam na nga wax ndànk. Ku dem kër nit seeti ko da ngay wàññi sa kàddu, ndax mën naa am ku ne ca biir di nelaw, nga ne ràllet ca saal ba yee ko. Mën naa am mu ami dëkkandoo, mën naa am, mën naa am. Da ngay suufeel sa kàddu. Suufe kàddu ci yiw la bokk, ci yiw la bokk. Waaw, bu ko defee nga oyof nag, nga oyof nag. Boo ñëwee di toog it, bul toog fa nga xamante ne boroom kër gaa fa baaxoo toog. Maanaam bala ngaa toog da ngay bàyyi ba ñu la bismillah toogal nga toog, waaye doo ñëw rek dàkk yow fam la neexee daan ne faax, déedéet. Bul ñëw it mel ne kuy enquête waa kër gi, di enquête waa kër gi. Waaw, loolu baaxut, loolu baaxut. Mbokk yi, dem seeti nit tiyaaba ju rëy la, waaye sàmmonteeg ni ko lislaam jàngalee dana tax seetin wi rafet. Lu ko mooy rek mu doon loo xamante ne ni ay lor lay indil ki nga xam ne moo seet si. Waaye nee na daal bokk na ci teggiin yi, bokk na ci li rafetal ab ànd, bokk na ci àq yi nga xam ne ameel nañ ko jullit bu ne ameel na ko mbokkum jullitam, mooy bu la invité nga wuyu ko. Bu ñetteel bi ci juróom benn yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy bu la laajee xalaat nga xelal ko. Waaw, tansaxu lahu ida talaba minka nasiha. Su fekkee dafa sàkku ci yow conseil, nanga ko conseil. Waaw, wax naa ko mbokk ma barki démb ne ko man ñaare bu ma nit laajee xalaat nag, bu doon mana li may def laa lay wax, waaye nag doo dàkk xelum nit ki di ko wax li ko neex, conseiller woo ko. Danga koy wax bu dee mbir moom war a moytu lam cay moytu, bu dee lum cay war a dabu ji nga wax ko lam cay dabu, te jiital sa borom subhanahu wa taala, te bañ koo saraxe. Gaa yi nag dañ lay saraxe léegi, ah bu doon mën a de nangam, te yàlla xam ne bu doon mooma du ko def. Nagu sarax rek la la bëgg a def. Waaw, nagu sarax rek. Kon danga koy conseiller, ndax an nasiha min xuluqil anbiya. Waaw, joxe ay ndinkaan yu baax ak conseil yu rafet, loolu daa bokk ci jikkoy yonent yi alayhimu salaam. Li annahum ansaul xalqi wa abarruhum, ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a laax biir ci nit ñi. Ñoom yonent yi ñoo dàqa joxe ay conseil ci nit ñi, ñooy ñi gën ci nit ñi, ñooy ñi gën a mën a xetlee ci nit ñi. Moo tax yonent yàlla Noox waxoon nitam ña, uballixukum risalaati rabbi wa ansaxu lakum. Waaw, dama leen a jottali si rek yónnint bi ma yàlla yónni, waaye ndeysaan ma ñëw nag di leen laaxe biir. Yonent yàlla uut ne Huut, wa ana lakum naasixun amin, man day ab conseiller dong laa ci yéen, koo xam ne dama leen di wax, dama leen a ñëw rek di leen digal, di leen digal. Moo tax ab jullit ñu bëgg mu doon koo xam ne bu la sa mbokkum jullit sàkkoo ci yow xalaat, nga xelal ko, nga laaxe biir ko, moytul nangam, defal nangam. Loolu kenn ku nekk na ko sañal mbokkum jullitam. Ah, nangam ji day bu ma sañoon doo ci dugg ndax nangam ak i nangam, nangam jii de su ma sañoon nga dugg ci ndax nangam ak i nangam ak i nangam. Loolu baax la. Ndeysaan, Jarir ibnu Abdullah radiyallahu anhu nee na baayatu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala iqamati salaati wa itaai zakati wa nusxi li kulli muslimin. Nee na day dañoo jaayante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taxawal julli, joxe asaka ak conseiller nag laaxe biir nag bépp jullit. Laaxe biir ab jullit daa bokk ci melokaani nit ñu baax ñi, min sifati saalihiin al muslihiin. Waaw, daa bokk ci jikkoy nit ñu baax ñi. Yal nañ ci yàlla boole, yal nañ yàlla boole sàmm, yal nañ yàlla boole aar, yal nañ yàlla boole ci ñi nga xam ne dinañ sàmm àq yi nga xam ne moo dox ci suñu diggante. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.